Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat kontaan ak mbégte. Tey nag fas yéene dalal beneen kilifa di kàngam nga xam ne fii ci biir site bi moom kenn du ko fi présenté ti, ndax doon na ko xamante ku ràññeeku la ci biir site bi ak bitim réew, rawatina li wër àddina wërngal këpp. Kooku la ñuy tuddee Cheikh Baye Diankha, moom la ñuy dàkkantale borom seetu askan wi. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci ponk yu am solo, rawatina li nga xam ne saa su nekk mu ngi ci ñaanal nit ñi. Dañu dellusiwaat ci li nga xam ne saa su nekk bëgg nañ ko ci moom, ñaan yi nga xam ne mu ngi ci nit ki. Dinañ waxtaane lii di actualité, yaatal bu baax a baax, rawatina jëmale ko ci Ousmane Sonko ak i naataangoom. Ma bala nga néew mbokk askan wi.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu addina bi, diaspora bi yëpp, suñuy taalibe, suñuy soppee, fu waaye mën a ne di ñu siifur te di ñu bàyyi xel, di ñu bégee, ñu ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm fi nga nekk. Di leen nuyu waa yéen 221 people, di leen dalal bu baax ci kër gi. Bismillah.
Jërëjëf Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan wi, ñu ngi lay fay bu baax a baax, am kontaan dalalaat la tey, ndax soppe yi ñoo koy sàkku, soxla ko saa su nekk, ndax sa émission moom am na solo, di nga ci jëriñu, di nga ci tirer sa leçon yu bëree bëree bëri. Aja, balaa maa tàmbali nag, daa am loo xam ne dama koo gis tey te mësuma koo gis, mu jaaxal ma lool. Lii nga téye ci sa loxo bi moom, lii nii pour lan la? Ndax dalal naa sëriñ bu ne, waaye lii mësuma koo gis de. Dama ko tudd de, wax ko nit ñi dégg.
Alhamdulilah.
Njariñ li.
Alhamdulilah. Du dara lu dul ëpp ci sëriñ si ñu bari xam-xam, ëpp leen yitte, gën leen a yittewoo mbiri jaam Yàlla yi. Loo wax léegi ci tur bi, Cheikh Baye Seetu Alhamdulilah.
Diankha. askan wi.
Looloo tax duñ mën a tëdd nelaw, duñ mën a toog fàtte jaam Yàlla yi. Waxtu ne rek ñu ngi ci soxla jaam Yàlla yi.
Nekk ci rek.
Ngir lu leen jëriñ. Mbir mi nag mbir la moo xam ne mbir mu yéeme la, bu doy waar. Mbir mu yéeme ngi nii, lu doy waar. Ku bëgg sa kër nangul la, ba nga xam ne foo ne tëll rek xol yëpp ay féex jëm ci yow. Ku la xool dafay am mbégte ci xolam ngir lan? Cofeel gu muy am ci yow.
Moom na mu tudd sax?
Te du xam li tax mu bëgg la. Waaw, du xam li tax moom mu bëgg la, li tax mu yëg cofeel maanaam ci xolam jëm ci yow, moom du ko xam. Sa jabar la, say doom la, dégg nga, say mindaan lañ, moo xam ku mën a doon dëkk ci kër gi. Nga bëgg mu nangul la, ñu jox la loxoy xol. Dégg nga, loxoy xol moo jiitu loxoy loxo der bii nii. Danañ la ko jox ba nga doyal ko, incha Allah da nga am kaddu.
Lu wér.
Ku bëgg sa askan nangul la, famille bi nga bokk ñeem nangul la, foo ne tël yow rek la ñuy tànn. Bismillah. Ku bëgg sa dëkk nangul la, dëkk boo mën a doo dëkk nag, ak dëkk ba nu mën a toll, lu mu rëy rëy, danañ la nangul la, danañ la nangul, danañ la bëgg, danañ la sopp, danañ la jublu. Ku bëgg sa réew nangul la.
Waaw.
Bismillah, béjjën baa ngi.
Kon de président ñiy xëccoo président wala njiit yenn yëpp, aca mu ngi noonu.
Kii daal xam naa ne waaye ji nga xam ne fi mu toll nii trace yi bëri na ci kawam, muy président bi ci palais bi.
Waaw.
Kii bu ko laaloon, fu mu ne tëll, fu mu ne tëll laa wax de. Fu mu ne tëll moom ñëppay fàtte Ousmane Sonko, fàtte Karim Wade, fàtte Khalifa Sall. Dañuy jàpp ne benn président rek moo am ci réew mi te moo war a sax di am ci réew mi.
Kon béjjën bi njëkkante la, yéen ñi nga xam ne soxla ngeen ko 2024, njëkkante leen ci béjjën bi ñu jàkkaarloo.
Ndax cofeel gi nga xam ne danañ ko am. Te yemut foofu rek. Daf lay génnee réew mi nga dëkk. Ndax liñ ciy liggéey, gis nga ko ni béjjën bi, xam nga lan la?
Déedéet, xaw ma ko de.
Xar moo xam ne dañ ko rey sànni ay béjjënam, wala nag boo xam ne dañ ko rey sànni ay béjjënam, wala mbooleem rab yi nga xam ne dañuy am béjjën, fañ sànni béjjën ba yàgg fa ba béjjën bi am kii nii, am ay bolox, maanaam am ay reen. Xam nga béjjën baaxul reen. Béjjën bii ne dafa am reen. Reen ci liñ ko xam mooy garab guy sax.
Te ngeen dégg lu ngeen mos a dégg.
Waaye béjjën bii gis nga ko, reen yaa ngi nii, dafay sax di màgg.
Nañ.
Waaw, béjjën boo xam ne nag dafa sax ba am ay reen. Su fekkee ne yow siiw nga bëgg, su fekkee daraja nga bëgg, su fekkee ne kàddu nga bëgg, su fekkee cofeel rek nga bëgg si jaami Yàlla yi, su ma la ko liggéeyalee ba pare, dégg nga, dafa am lu ñuy liggéey ci biir béjjën bi. Gis nga ko nii, dañ ko escorté.
Daa am lu ñu sox ci.
Ngir lan? Liñ sox ci biir béjjën bi. Yow xam nga béjjën, macha Allah. Buñ ko liggéey ba pare, ci géej lañ koy sànni, géej goo xam ne dafay wëtti, géej guy wëtti. Yelloo wut yow nga jot ci béjjën bi sax. Liñ ci liggéey, buñ ko liggéey ba pare ba sànni ko ci géej.
Dañ ko naan géej yoole naa la béjjën bii ngir lan? Yow ndox foo xam ne ni yegg nga fa, sa tur yegg na fa rek. Yaa ngi dégg, sa toq yegg na fa, turu waa ji bëgg naa mu yegg fa. Te daf fay yegg. Fu ndox yegg, turu waa ji dana fa yegg. Fu ndox yegg nag ci àddina, turu waa ji dana fa yegg.
Waaye fu sori.
Te ndox fa mu yegg sori na de.
Sori na.
Ndox bari na ay xiiwal de. Ndox bari na bayre de. Koom-koom yépp a ngi ci biir ndox.
Lu wër.
Foofu laa ci yem.
Tarkalla. Acca, kon xool leen ko, dégg ngeen lim ci wax, ndax xam naa pour mu ñëwaat ci beneen yoon fooguma mu doon loo xam ne lu yomb la, bëgg koy wane ni mu waxe sax. Jërëjëf Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan bi, am na solo ci foofu nga xam ne fa lañ tàmbalee. Waaye damay ñëw ci li nga xam ne mooy sa mënin dëgg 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 te kenn waranteetu ko, mu de seet bi ngay def.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Xam nga li tax ma bëgg ci question boobu? Mooy seet dama ci am foor boo xam ne man dama see kontaan ci jaam Yàlla yi nga xam ne maa ngi ciy jëflante ak ñoom.
Lu leer.
Parce que damaa seetlu ne ku ma seetal rek dag ma naan sëriñ bi sa seet li tax mu neex ma mooy yow da ngay wax nit lu koy jëriñ. Xam nga ñuy seet te duñ la wax lu lay jëriñ bari na.
Bari na.
Ku xonq ki, ku ñuul ki, dégg nga, jigéen ji, góor gi, yooyu amul benn njëriñ. Déedéet, yaa amul njëriñ de. Naa la wax yow li ngay dund, li nga xam ne boo tëddee sa lal mu jaaxal la. Yaa ngi gis lu lay jaaxal, xamoo lan la. Ma fexe ba décorter la loolu, wax la li ngay dund, li la jaaxal mooy lan, ba boo tëddee mën a nelaw. Ah, ndeke lii mooy sama feebar. Jàngoro boo ko xamee rek fajam dana yomb.
Ku mën seet nii lay mel.
Bu ko defee xam naa liy jàngoro ji, ma wax la ne kat yoon yi boo fa jaaree rek wér. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am jàngoro joo xam ne daf koy dund si yaramam. Mu jaaxal ko lool, di tëdd mënta nelaw, yaramam di diis. Mu mel ni koo xam ne dañ ko toppee ay yar. Yaa ngi dégg? Bi mu tëddee nelaw rek, du nelaw sax, yonentu moom ay xibaaram di jógee ci nelaw. Jibril ne tël ne ko sa borom nee na lii la dal nangam ak nangam la, nangam moo la ko teg, te lépp ci noon yi la jógee. Ku ndesa décorteel na ko li nekk ci yaramam. Mu ngi koy andil nag saafara si. Mu ne ko nee na nga bind, nga jàng nangam ak nangam, muy fallaxi ak naasi. Secret boobu sëriñ si yëpp xam nañ ko, defe naa. Jàngal fallaxi ak naasi. Fallaxi ak naasi boo ko calculé dafay nekk 12 laaya, muy 12 laaya. Moo nekk ci ñaari saar yooyu. Ndekete yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom itam li ko tere woon a mën a def dara ci yaramam, li tax mënul tekkee, mënul def dara, gars yi dañ ko fas, ñu ngi ko fas ci 12 fas-fas. Laaya jum jàng rek benn dafay dal di dajjeeku.
Feccee ko.
Bi mu feccee ko nag, ci la yaramam doo fireeku nag mu am jàmm.
Est-ce que
Ku ndeke Jibril xoolal na ko, déggal bu baax fi may waxee yow. Jibril xoolal na ko, wax ko solution bi nga xam ne moo ko war a faj. Bi mu jaaree foofu rek Yàlla may ko tawfeex.
Tarkalla.
Man nag fii lay jaar ak yow, dama lay wax lii sa jàngoro. Yaa ngi dégg? Wax la fa mu jugee, ndax nee na ko li la dal si noonu la jugee. Ma wax la fa mu jugee nag, andi la saafara.
Tarkalla.
Bismillah.
Acca, kooku kon gis ngeen ko, li moom def da koo man doonut loo xam ne da koy làmbatu. Yéen ñu bëgg seet bu leer te wër rek, dem leen seeti kii di Cheikh Baye. Acca, damay dox ba léegi wen di dugg ci beneen, ndax lii ni ku jóg nag soxla nga ko, ndax da ngay bëgg loo teg sa loxo rek sa lépp mbir ubbeeku, mu di ubbeeku bi ngay liggéey. Ñu del siwaat ci.
Alhamdulillah. Damay faral di wax ne sëriñ daal mooy koo xam ne goreel na mboolem fànni xam-xam yii nii nga xam ne moom la ñuy doonee sëriñ buy faj wala sëriñ buy dégg nga buy régler situation doomu adama.
Di ñaan.
Muy lan? Muy bind. Sëriñ war na nekk sëriñ boo xam ne ku goreel xam-xam la ak secret yi ci biir alxuraan. Yaa ngi dégg? Bu loolu weesoo, am na sëriñ boo xam ne ku goreel sunguf la. Am na sëriñ boo xam ne ku goreel fas yi la. Fas yi nag bu ma ko waxee mooy jat yi. Man nee naa la ba sonn ne la Yàlla daf ma dimbale ci ñetti côté yépp, dama ko peeg toog ci.
Moom gaay xam nañ ko.
Muy alxuraan, mbind maa ngi nii, duñ ko werante.
Mu ngoog, dafa leer nañ.
Sunguf saa ngi nii, duñ ko werante. Fas yaa ngi nii, duñ ko werante. Béjjéen yaa ngi nii. Kon kay dëgg-dëgg ba peeg naa xam-xam.
Dafa leer kay.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci loolu.
Macha Allah.
Kon xam-xam dañ cee am loxo bu gudd. Ci loolu nag, ci sunguf, yow mi may ubbi ci sunguf, bu ma xoolee sa tabiya ba xam bi nga fi nga war a ubbeekoo. Sunguf la. Sunguf bi bu la Yàlla dimbalee ba ma compal la ci li ma la si compal, dama la si compal rek.
Compal la ci. Tarkal la. Waaw.
Su ma la si compalee, boo ko laalee, soob Yàlla yow moom xaw ma kan, waaye yow da nga ubbeeku ubbeeku koo xam ne tëju dootut am sa ginnaaw.
Waaw. Tarkal la.
Famille bi nga bokk, ndimbal nga fay doon, dootoo fa des ginnaaw mukk ci àdduna.
Tawfeex la.
Du ma ko sang nit ñaari yoon ci weer bi, xalaatuma ko.
Ah.
Waaw, du ma ko sang mukk Waaw, koo xam ne ubbeeku rek moo la tax a jóg. Lii du ma la ko sang ñaari yoon ci weer bi. Waxuma at mi de, weer bi laa wax.
Dóor benn rek bal bi tàkk.
Du ma la ci sang sunguf si nii ñaari yoon. Benn yoon rek doy na. Nga am ubbeeku boo xam ne donte da ngay génn ci biti for xaalis sax da nga for xaalis. Waaw, lu ma def la nag essayé ko gis ko, defati ko gis ko, defati ko is ko, commencé nag di si toj àddina bi.
Mais ubbeeku force moom daal. Tarkal
Te alxuraan jaa ngi nii itam kazalika. Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci loolu.
tarkal. Acca, am na solo, jërëjëf Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan bi. Gis nga fi mu jaar, ponk yu am solo, waxtaan na ci lu leer naañ, ndax yéen ñi nga xam ne saa su nekk seen mbégte rek lay dabu pour loo xam ne su ngeen ko taataane ngeen am ko ci moom. Acca, damay ñëw ci liñ naan protection, ñun ñu koy wooy kaaraange. Mu mel ni jamono ji léegi képp ku ko amut war nga ko wuti, ndax dëkk bi dafa tëradi fi mu toll.
Alhamdulilah, defe naa woon naa la ñaar yoo xam ne képp ku ko am te amoo të, man nee naa la ba sonn du ma wax protection, të lay wax, të.
Te
Sénégal kenn rek moo leen jaaxal mooy ki të. Waaw, kooku rek moo leen jaaxal, ki të, ki nga xam ne kenn du ko laal. Defe naa tey waa ji lu mu am am doole, lu mu am am kattan, ah, lu mën a dóor, bu jubee ab doju xeer bu tege rek dana ko moytu.
Te tëwut.
Waaw, teggi jaar la, teggi jaar la woon la.
Daju xeer de moom, loolu mooy lu dëgër moom.
Waaw, teggi rek la tudd. Képp koo xam ne jëflante naa yow ci loolu, bu soob Yàlla yow nii lañ lay daw yee di jàll.
Teggi la rek.
Waaw, képp ku xam ne yàqkat la, lu mën a yàq bu la jubee dafay dawee. Waaw, ba jàll.
Kon de ku ko amut dawal wuti bopp.
Bu la séenee sax dafay dawee jàll. Waxuma laa nag ne mu ngi lay jéem a attaqué. Ma ne la béjjén bii wala béjjén yii, waaw, béjjén bii mbir la mu doy waar, mu doy waar ci protection.
Teel nga won leen rek mu ngoog.
Manoon la ci benn émission boo xam ne maa ngi ko ëwoon ba pare, wanoon naa la ko ci émission bee passé, maa ngi ko ëwoon ba pare.
Bi passé waaw.
Léegi nag gaa yu bëri dañuy bëgg ne ah kii de lim yor la ñuy won rek, est-ce que moo koy liggéey?
Tey nag nga won leen mu ngi nii
Waaw kay, tey ma won leen nag muy nii, dama ko liggéey ba pare ni sox li nga xam li ci ne, ma sox ko ci biir.
ak la cay nekk.
Gis nga ko nii, maa si ma kala iyaan, loolu la arab wax.
Dafa leer.
Dégg ak gis du benn. Yow da ngaa gis nekk loo xam dañ la ko nettali wala nga dégg ko. Kon béjjét baa ngi nii.
Lu ne fàng kenn du ko jeex, mu ngi nii.
Waaw kay, lii li may liggéey su ma ko liggéeyee fii ba pare, jox la ne la ëwal nga takk. Boo ko takkee sa ndigg li mën na la génnal ci mbedd mi, ni tëkku la, ni tëkku la.
Waaw.
Nga tekki béjjén bi samp ko ci suuf sii. Yàlla may na la tëggoo xam ne bu ko bàyyee sax sa ndigg li di jéem a ragal ragal lu di ko saaga. Waaye tekki ko ba pare wan ko ne ko maa ngi nii tekkeeku naa ba set. Samp ko ci suuf saaga ko ndey. Loolu laa la yàgg di la wax, saaga ko ndey ne ko demal ci sëriñ bu la neex ci àddina bi mu liggéey.
Loolu de dafa leer moom. Loolu de dafa leer.
Ma ne la ku la liggéey fanaani bàmmeel. Kii moom amul sikki sàkk, amul sikki sàkk.
Tarkal.
Fu ne ci àddina bi maa ngi koy toj, fu ne ci àddina bi maa ngi koy toj, fu ne la gaa yi di jógee, tubaab yeeg naar yi ñëpp a ngi koy commande. Muy kii li nga koy gis mu ndaw nii nag, li nga koy gis mu ndaw nii moo raw melentaan ci yaramu doomu aadama.
Tarkal. Tuuti te bëri am solo la.
Waaw, képp ku ko takk da nga yëg ne takk nga dara de, waaye nag bala nga si jot moom weexalam nag dara la.
Tarkal.
Waaw, dara la daal, foofu laa ci yem.
Mu ngoog, xam-xam dee leer. Loolu lañ naan li ñu togg ak li nga xam ne dañ koo lakk wuute na, bokkut.
Alhamdulillah, alhamdulillah,
Dem leen ngeen seeti ko, numéro téléphone yi ñu ngi doon di daw ci suufu barre d'écran bi, mu jëflanteeg yéen. Jërëjëf. Acca, damay ñëw ci liñ naan nopp. Nit ñi nag dañoo yaakaar ne suñ nee nopp rek diggante nit ak soxnaam ki ngay sàkku rek la war a doon. Nopp foog naa yaatu na. Lan nga ñu ci mën a indil nopp?
alhamdulillah. Sant ci Yàlla, sant ci Yàlla bu baax a baax.
Tarkal.
Ndax problème yi nga xam ne maa ngi ko ciy réglé, damay toog am yenn cas yu ma dikkal yoo xam ne su ma borom tawatee kaam ba pare sama yaram dafay daw.
Daw.
Góor ñi nañ am yërmande. Waaw, méttital gi ci biir kër yi bari na trop.
Waaw, góor ñi, ci góor ñi ngay dal tey.
Waaw, ci góor ñi lay dal. Góor ñi nañ am yërmande. Li ma gën a métti nag, li ma gën a métti ñu ci bari ci suñu baay yi, wallaay dañ may tawatal kaa yoo xam ne man damay am kersa. Ndax nit daf lay woo, magum jëmm daf lay woo, koo xam ne nii daf la naan maa ngi sama 60 ans wala maa ngi sama 70 ans, sama borom kër nag léegi daf ma woon ginnaaw. Yaa ngi dégg, bàyyam ak sama njaboot yépp.
Doy na waar de.
Te bu fekkoon ne moom bu ko wanee ginnaaw dafay tëdd di nelaw, wala ne man kat damaa mënatul.
Metti.
Ah, boobaa kat ñu ne xëy na góor gi dafa mënatul te am na kersa pour jege ndaw si. Waaye ku dem ba tollu foofu sax wax dëgg Yàlla, kooku nag Yàlla xeewee na leen ne leen dallu leen rek yéen ñaar dem jaamu ci Yàlla.
Waaw.
Waaye dañuy wan ginnaaw ba pare topp seen moromi doom di kala ñaatu.
Doy na waar.
Loolu xam nga doy na waar. Moo tax dama ci am kaay yu mel noonu. Dégg nga, ay maire yoo xam ne ñooy gàddu seen bopp ak seeni doom, ma téye kaay yi rek la ko ci 24 heures.
Cey. Tarkal.
Waaw, delloo si la góor ga la jaaxaloon mu ñëw tëdd sa wet, dégg nga, di la yéeyal say nopp.
Cëm.
Loolu moo tax boo ma posé question bi damaa sant Yàlla, damaa kontaan.
Tarkala.
Ndax yi ma ciy réglé. Noob nag man damay faral di wax ne li ma ci liggéey jooni jooni la tudd.
Jooni jooni.
Xaaruma tey, xaaruma ëllëg. Fas yaa ngi nii.
Woy vite fait bi.
Jët yi mooy nga xam ne nit diiseewu ko bopp. Ay ndombam bareewu ko.
Ba
Yaa ngi dégg, yaramam kiiwewut ko. Képp koo xam ne jàpp naa la, téye naa la, su ma la téye jàpp la. Ak koo mën a doon. Ak koo mën a doon. Te li may liggéey nag laajul 2 fan, laajul 3 fan. Si jooni jooni urgent laa koy liggéey. Ma ne la su la neexee ñëw, bu la neexee nga toog fi nga toog. Ma liggéey ko ni ma ko war a liggéeyee, def ko fi ma ko war a def. Incha allahu taala bu dee koo xam ne yéen ñaar nekku leen, da ngay toog si téléphone ay sonné.
Tarkala.
Kon kooku dëgg-dëgg Yàlla may na ma ci loxo bu gudd boo xam ne maa ngi siy sant Yàlla bu baax. Rek la naa ci ay kër yu bari.
Jërëjëf. Acca ñu wéy ba léegi doxal, waaye am na loo xam ne dinaa ci del si saa su nekk, ndax il faut nga ci dimbali ñi nga xam ne suñu mbokk lañu, seeni soppee lañ, ñu ngi bitim réew taga témbe pour ñu am këyit sax ba mën a liggéey problème la, waxatuma yónnee. Gëj nañ fi loo xam ne lu tolloog 10 ans ba lu ko ëpp. Lan ngay wax ci ñooñ ak ñi nga xam ne ñu ngi fii di yëngatu ci yeneen lu bokk ci këyit?
Alhamdulilah, boo yokkoon tuuti rek, tuuti rek da nga fi fekkante ak koo xam ne mu ngi jël ci ay yóbbante.
GP yi.
Waaw, GP yi. Ndax li ma ciy réglé ci ay cas kenn xamul nu mu toll.
Bëri na.
Te Yàlla def ma dimbale, ñu ci bëri rek dañ may boole ñoom, damay toog rek sama téléphone sonné.
Tarkalla.
Nit ne ma diw mu ma boole ak yow. Nee na da nga doon jëflante ak moom ci wàllu kayit. Yàlla may ko résultat. Mu boole ma ak yow. Chaque jour li ma ci am ci ay cas moom lu mu gàtt gàtt dana ma dis.
Tarkalla.
Kon loolu maa ci sant Yàlla. Bëri na ñoo xam ne maa leen delloo ci biir si réew mi.
Est-ce que
Te du delloo ci ba nga xam ne moo xewoon ci ay jamono de. Delloo si boo xam ne borom day ñëw ay rongañam di wadd.
Waaw.
Déedéet. Waaye dama lay delloo si ba pare nga ànd ak dara.
Tarkalla.
Ànd ak jàmm ak mucc ak muccile ak mbégteeg njaboot gi. Mbégteeg njaboot gi mooy ñëw nga ci xel mu dal, xol bu sedd.
Waaw.
Ànd nga ak dara loo xam ne bégloo na njaboot gi.
Ndeysaan.
Ñëw nag du ñëw koo xam ne da ngay ñëw ngir dégg nga namm naa njaboot gi rek, waaye da ngay ñëwee xol bu feex.
Waaw.
Waaw, ku si jëflanteeg man ma delloo si la si ñëw bu feex.
Tarkalla.
Ndax danaa la may kayit yoo xam ne incha allahu taala nationalité boo ko bëggee am ko.
Est-ce que
Ci loolu naa ci taxaw ba tey ci ñoom ñi nga xam ne dañoo ne ci biir biti réew mi. Bëgg jooni jooni yi.
Sonn lool.
Waaw, xaalisu jooni jooni yi.
Acca ñun dem ci.
Muy loto yooyu noonu.
Waaw, acca nekk ci.
Am na waajoo xam ne ndeysaan woo na ma barki démb, dafa jooy si téléphone ba sonn. Wallahi.
Waaw.
Waajoo xam ne mu ngi Italie. Nee na ma fii daal lu mu gàtt gàtt moom def naa fi 20 ans. Ba léegi nii location daf may të. Yàlla dimbali ma ma jëflanteeg moom ci wàllu loto. Mu am ko ci am bu yomb, am bu gàtt boo xam ne moom dafa yéemu ci Yàlla. Te loolu ñi koy topp kenn xamul nu mu toll. Loo xam ne résultat yi ci télé ngay toog di xaar ñu joxe résultat yi.
Waaw.
Ah?
Doy na waar.
Waaw, bu ma sama téléphone jege woon rek ma won la preuve yi.
Dafa leer tawfeex.
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu bu baax a baax. Alhamdulilah, maa ngi koy wax ne ko yow tam sa digge yi nga digge woon ñu ngi lay xaar nga mottali ko incha allah.
Waaw, kon moom itam la mu diggee woon rek na ko def, du beneen yoone su la laajaat leen nga mën ko koo defal bu baax a baax.
Incha allah.
Aja jërëjëf. Mënuñoo jeexal nag te duñu ñëw fenn, ndax bëggoon naa fi laajtewaat beneen laaj, ndax ñëwoon naa fi temps yi ñu waxtaan ci Ousmane Sonko. Fan nga tolluwaat ci mbir yooyu nga doon defanteeg moom?
Ousmane Sonko
Waaw.
dëgg-dëgg xaw naa am ci moom mbetteel.
Waaw, ndax am na loo waxoon ci moom.
Ndax waxoon naa leen teg naa ko loxo baatin. Fekk mu ngi bëgg ñu teg ko ko. Waaye loxo baatin boobu nag dëgg-dëgg maanaam nim ko niñ ko si war a dimbale moom ci boppam daal dafa mel ni bëggul ndimbal gi.
Ah, déet waay sëñ bi.
Ndax bëggul ndimbal gi mooy lan? Dafa mel ni li nga xam ne mooy jàllale doomu aadama daf koo desal ci ginnaaw.
Da koo xaw a doy dal quoi, oyof.
Waaw. Te loolu jamono ji képp koo xam ne yaa ngi dund, yaa ngi dëgg, nga topp benn mbir soxla ko, foog nga jiital loolu.
Waaw, di nga def dara de.
Waaw. Ci jamono nag yonent Yàlla aadama ba léegi lay wax ak yow, loolu rek moo fi mos a ne. Ñaan Yàlla ak ñaan lu Yàlla. Ud'u rabbaka bima ahida indak la in kasafta anha rijs. Ñaan Yàlla rek mooy diññi mbooleem njàqare yi, mbooleem tiis, mbooleem li ñuy yóotu yëpp ñaan Yàlla moo koy andi. Waxoon naa la ne am na kenn si ay jigéenam ñoo xam koo xam ne maa ngi moom nii la dañoo jàppante loxo. Kooku de xam na koy Cheikh Baye moom.
Wax nga ñu ko, wax nga.
Waaye nag kooku ne waxoon naa la ci émission ne waa ji dafa dëgër bopp de. Waaw, te waa ji dafa xaw a doy waar. Mu ne ma ñun ñii di jëflante ak moom sax nit dafay nekk ci tel bi ratatati sonn ci moom ba bëgg a dee. Li war ci yow pour mu jël téléphone am mu woo la remercier sax dafay xaw a jafe. Ma ne ko kooku de waaw.
Daa xaw te gëm bagage yi ngeen di def wala lan la?
Ma ne kooku daal dimbale ko dana jafe. Gisoon naa ko ci kaw nag.
Ci géej mu ngi fee ci kaw.
Waaw.
Waaye gis naa gaa yoo xam ne ronu nañ ko ci suuf te ñu ngi koy naq.
Kon de jàpp ci rek.
Waaw, gis naa gaa yoo xam ne ñu ngi koy ronu ci suuf, ñu ngi koy naq. Waaw, bu ko Yàlla dimbaliwu daal dana lab ci géej gi.
Ah, jàpp ci rek.
Noon naa la. Fi mu war a teg tànkam bu ko fa tegee, man may teggi kii ci pale ba teg ko fa. Loolu nag jaaxal na ñu bari, ñu bari.
Waaw.
Ñoo xam ne émission boobu sama téléphone da doon car-car. Ah, daf leen jaaxal loolu nan la mën a Ma ne leen loolu du dara.
Peut-être fa ngay waxee lañ déggut.
Qulillahumma malikal mulki tu'ti mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u. Yàlla moom moom nguur moo koy jox ku ko neex ci dooleem ak ci kàttanam ak ci xam-xamam. Ma ne ko sëriñ bi nga xam ne dafay teggi teg, foofu lay jëfee ci doole Yàlla ak ci kàttan la Yàlla. Gis nga sama kurus gi, képp ku ma bëgg a teggi ci place ba nga nekk danaa la fa teggi. Waaw, képp ku ma xam ne bëgg naa la teggi ci place ba nga nekk mën naa la fa teggi.
Tarkal.
Waaw, saraxaan lay récupérer rek téye ko. Yaa ngi dégg, yebal su may xuddaam mu jëlee la fa nga toog. Ku ma bëgg a teg itam kazalika saraxaan lay méngoot, moom lay fexe ba déggoog moom, yebal sama xuddaam mu teg la fa ci doole Yàlla ak ci kàttan Yàlla. Loolu rek la, jafewut.
Tarkal.
Yaa ngi dégg. Ba tax na am na koo xam ne wan nañ ma baatinam.
Ko kan la?
Am na koo xam ne wan nañ ma baatinam de, koo xam ne sénégalais yi sax bàyyi ñoon xel ci moom.
Kooku moo kan la?
Ndax mbiram demoon na ba commencé lëndëm. Waaye nee naa biddiwoom fenk na. Biddiwoom fenk na de.
Kooku kan la war a doon?
Waaw. Moom bu toppee moom fi mu teg tànkam ak ñi ko tegle tànk. Waaw, xeeñ na nag moom dafa am ginnaaw. Ndax lu tax waaye ji nga xam ne moo ne ci jal bi, kooku toog sax moo ko gën a arrangé Ousmane Sonko toog. Muy Karim Wade. Moom Macky Sall.
Karim Wade.
Karim Wade toog moo ko gënal Ousmane Sonko toog ci jal bi. Ba tax na gars yi ñu ngi koy jàppale, dégg nga, jàppale koo xam ne jàppale privé la.
Ci suuf.
Waaw, président Macky Sall ak Abdoulaye Wade ñoom ñaar.
Kenn yëgu.
Waaw, am na loo xam ne daal dana feeñ. Mbir la moo xam ne danaa ci wax ci kanam. Waaye Karim Wade gars yi ñu ngi ci ginnaawam, ñu ngi koy jàppale ci côté yu bëree bëri.
Da ngay junjagul nii rek.
Waaw, ba ci ay nit yu weex sax ñu ngi koy jàppale. Gis naa ay waruwaay. Ay waruwaay yoo xam ne mu ngi jógee ci ay nit yu weex, dugg ci loxoy Ousmane kii nii Karim Wade.
Waaw.
Te loolu campagne ko tax a jóg. Lii nag maa la ko wax fii ci tey la lan ci weer bi? Tey la 27.
27, waaw, 27.
Waaw, maa ngi la ko wax 17 heures ci média fan 221 people.
221.
Jëlal date boobu, maa la ko wax. Waruwaay dana wàcc ci réew mi, da nga gis campagne bi. Te oto yooyu, dégg nga, waruwaay yooyu ci ay nit yu weex la jógee. Moom nag tànkam nag nekkagul Sénégal fii may wax ak yow.
Kon ñi doon ragal Karim ndax mën naa dem ba dellusiwaat, ñu seetal ko mu doon posé wu candidat.
Dana ñëw de.
Kon nañ jàpp dina doon candidat.
Dana dellu si de. Dana ñëw de, dana ñëw de. 2024 bii moom xam nga kan, waaye Karim dana ci bokk.
Tarkal.
Ousmane Sonko nag fa ma tegoon sama tànk ci moom, ba léegi maa nga fa. Bu fekkee jàpp na, ndax man moom laa gis sama xol, moom la Niger.
Tarkal.
Amoo ci moom benn njëriñ nag.
Jërëjëf. Kon
xaaruma ci moom dara, waaye sama xol man moom lañ Niger, moom laa yéene Sénégalais yi. Waaw, man Ousmane Sonko laa am yéene pour teg ko fa. Waaye nag bu sàgganee rek mbir yi danañ ko foqati ci loxo mi.
Jërëjëf. Kon ñu bala Waaw, ñu bala nga tàggatu.
Ok, maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Maa ngi ñaanal Yàlla Sénégal yépp. Suñ toogaay, suñuy kàddu, suñuy xam-xam, suñuy lépp loo xam ne ñu ngi koy génnee, du dara pour njëriñu Sénégal yi rek.
Lu wér.
Bu ma ne Sénégal sax day tuuti.
Addina.
Ndax inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi anifa walam yakun minal musrikin. Ibrahima umma la, nation la. Waaw. Te ñun ay waarisatul muhammadiyuuna lañ. Muhammadiya waarisatu Ibrahima la. Kon ñun peuple bi moo ñu tax a jóg.
Waaw, leen ñor de.
Waaw, alam bi tout, seetu askan bi. Ah, waaw, moo ñu tax a jóg. Moo tax ñu ngi ñaanal Yàlla alam bi yëpp, ñëpp am jàmm.
Amin.
Ku amul jàmm rek Yàlla nga am jàmm.
Amin.
Ku am problème nag ba jaaxle ba daw yegg si Cheikh Baye mi, boo génne daal incha allahu taala, boo fi ñëwoon dàll bu diis, booy retourné da nga demee dàll bu woyof.
Amin.
Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.